Audit bi nga xam ne sumboon nañu ko, audit bi jëm ci arriérés de paiement yi, audit bi nga xam ne Inspection générale des finances moom moo ko lancé woon le 21 juillet dernier. Thierno Diop, ba jàngat nga ciy def?
Jërëjëf sëñ Bambey Ndiaye. Léegi am na loo xam ne booba tey dama ko fi bantu, il faut ñu def ko, ñu def ci attention. Inspection générale des finances yóbbul kenn kaso. Inspection générale des finances bu Sénégal bokkut ak bu France. Bu France mën na yóbbu nit kaso. Dafay jox rek information, ay xibaar. Donc ça ne veut pas dire que yaa ngi dégg sax noonu la demee force. Lii may wax nii yàgg naa ko répété ci plateau bi. Kii tudd Ngouda Fall Kane, jiite woon CENTIF, ci téere bi mu bind ci affaire criminalité financière en Afrique, leeral na loolu. Du noonu? Léegi Mambay, foog ñu dem cëng wala ñu dem ngaay, parce que lii yëpp ay laxum tubaab kese la, dañu leeralul dara. Kii jëw ilimaanu jër njii di Ousmane Sonko, ba fàttali ko bi mu faloo, ñu ne ko: "Ah Ousmane, yow an sa projet bi nga ñu doon wax, nga xam ne bu ñëwee Sénégal neex?" Mu taxaw ca Grand Théâtre, symbolique du lieu, ça renvoie au théâtre. Mu ne bu septembre di ngeen gis sama projet bi, di ngeen gis solution yi ngeen doon wax. Ñu toog di ko xaar septembre, mu ne man li ma fi fekk mooy chiffres yi dañ ko falsifié lu jëm ci affaire bor bi. Waaw, léegi ñu ne ko loolu nu mu demee? Waa xanaa moom yow bor bu ñu falsifié dinañ xam kan moo joxe, kan la, kan moo encaissé. Booba tey gisuñ ci dara. Te boo fàttali ko bi mu koy wax, ki nekk gàlloo wàllu yoon di Ousmane Diagne fàttali ne ko présomption d'innocence mooy nit ki tant que ñu ngi lay jiiñ te jàppaguñ la, mënaguñ la jàpp ci dara, tëj la kaso. Léegi Mambay, lii c'est très important quoi. Lii ab ëttu yéenekaay bu tudd Sika Finance di bind ci wàllu koom-koom, moom moo ko génn ci weeru juin bi ñu génn. Léegi mu ne bor bi ñu doon werante bu Sénégal, bu administration centrale bi, mi ngi toll ci 23 273,4 milliards. Jàpp nga de. Léegi ëttu yéenekaay bu wax ñu ba tey nag, ñoom Ousmane Sonko li ñu doon wax mooy bor boobu, ñoom ñee li ñu déclaré mooy 13 776 13 milliards. Alors que egg na ci 15 664 milliards, maanaam lu ñu falsifié diggante 13 000 milliards la ba et quelque ak 15 000 milliards et quelque. Waaye léegi Mambay, li jëm 23 000 milliards, kon lan moo ko yóbbu 23 000 milliards ci 17 mois? Loolu duñ ko laaj. Léegi nag ñoom bu fekkente ne dañoo ne bor bi dafa grand ci Macky Sall ba jéggi dayo, ñoom ñaata lañ leb? Bi ñu faloo rek dugg nañ ci benn eurobond bu nauséabond, parce que dégg nañ ñu ne am na kuréel leen xaalis bi soxlawu leen ko, mais lu eurobond boobu ba tey waxuñu dara lu ci leer. Ñii boo xoolee chaque weer ñaata la ñuy leb, ba semaine bi sax gis naa ñu lebaat. Ñoom boo xoolee li ñu naan rapport de proportionnalité, nii ñuy labee façon bii, bu ñu leen toppoon ci 5 ans, ñoom fan la ñuy yóbbu réew mi? Ñoom maa du ñu egg lu ëpp sax lu jege 40 000 milliards, parce que ni ñuy lebee rythme bii dafa garaaw. Te bu ñu lebee ba pare, mais doo gis fu ñuy dugal xaalis bi. Tabaxuñu ay école, tabaxuñu ay dispensaire, askan baa ngi sonn. Nit ñi tey pour ñu añ am ñetti pend naar yi, añ, reer, ndékki dafa jafe tey.
Doy waar.
Yaa may dégg sax, xale yi xëyuñu, gontuñu, ya entreprise yaa ngi tëj. Mais alors que pendant ce temps ñi ngi seen i jet privé, pendant ce temps yaa may dégg ñi ngi ci noos, et cetera.
Très bien.
Waaye léegi donc tey, et puis nañu leeral affaire bi, dafa war a am transparence. Lan la ñu wax ak FMI? Ndax dañ fiy jëlee subvention yi la? Il faut ñu xam loolu lépp, information yooyu yëpp, lu ñu déggoo ak FMI lan la, pour ñu xam ko. Ak suñu pétrole bi ak gaz bi tam, nañu wax fu xaalis bi di dugg, parce que loolu tam ba tey dafa leerul. Mu ñu nekk dëkk bu am pétrole, mais ba pare daanu ba xalangu, loolu mënut a nekk. Il faut que ñu leer, parce que y a pas en réalité de un environnement de transparence.
Alors Mamadou Fofana, fii Thierno daanalee, lan la ñu déggoo ak FMI? Parce que si fàttali, FMI ak nguurug Macky Sall am na lu ñu leen imposé woon, te loolu bés bu ñu ko nangu woon dana tar lool ci askanug Sénégal.
Oui, xam nga Macky Sall, c'est un bon manager, quoi qu'on puisse dire. Te nekkoon na koo xam ne ku gëm boppam la et il n'avait pas froid aux yeux pour wax tubaab yi li mu gëm ak ni muy doxalee réewam. Xam nga tey jii nii demoon nañ ba toll foo xam ne FMI dafa taxaw nañu Sénégal dafa surliquide. Moom mooy leb nañ ay yeneen bor yoo xamante ne nii, wala suñu gafaga de yor nañ fa loo xamante ne nii kat xel mën naa mën a dal ci dundinu Sénégal ci boppam. Mais loolu bu fekkee ne Macky Sall ci xarañteem Yàlla may na ko mu amoon yeneen yoon yoo xam ne mi ngi fa doon jaar pour mun ko am, mun fa am xaalis, mën ko dugal Sénégal pour Sénégalais ressentir ko. Mais FMI ci boppam kon amul pour di mën a wax ne Sénégal kat leb ngeen fi loo xamante ne nii waroon leen ko leb. Parce que xam nga lu tax? Li wër te leer moo di ne réew munoo ne man duma leb pour mën a dund. Tey jii nii ak Macky lu mu mënti leb, ñun gis nañ ko. Peut-être dinañ discuter ne non, somme bi kat dafa bëri, lu ñu dugal ci investissement bi dafa bëri, nangam ak nangam. Mais tey ressentir nañ ko ci booy dem Dakar, xam nga ko ci.
Ci boo bëggee dem fenn fi, xam nga ko. Ci boo bëggee dem ci yoon bu gaaw, xam nga ko. Ak ci yeneen ak yeneen, boo demee ci yenn agglomération yi, PUDC bi nga xam ne liggéey na fi ci dëkk dëkkaan yi, bourse sociale familiale yi nga xam ne moo doon dimbali nit ñi, ainsi de suite. Donc loolu, bor boobu dafa am njëriñ. Waa léegi ñoom seen bor ñoom, waa léegi ñun nañ ñu wax ban njëriñ la am. Ñu yow ressentir nga bor bi ñoom bu ñu fi toogee léegi, bu ñuy lever ay fonds boobaak léegi? Est-ce que ressentir nga ko? Yow, est-ce que ressentir nga ko? Laaj leen Sénégalais, est-ce que ressentir nañ tey li waa Pastef ne ba ñu toogee léegi ñi ngi koy leb di ko dundee? Kon donc am na ci loo xamante ne nii, et gis nga communiqué FMI bi, naa la wax lenn, gis nga liñ ne pare nañ pour accompagner ñu ci beneen programme de réforme, ils seront toujours sous la tutelle de FMI.
FMI.
Du dañ, parce que tamit wër nañ wër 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 ba sonn, xam nañ ne FMI sa waay mënoo ko fi bàyyi pour ne wéy yaa ngi dugg ci ay marché yoo xam te ne nii ay 14 milliards ak ay 15 milliards ak ay 100 milliards nañ leen lebal tamit. Kon donc il fallait ñu jéem a am intelligence su xool comment peut-être préserver yenn ak yi muy collaboration ak FMI. Mais du tee tamit nga ut yow sa yeneen pax yu lay permettre tey FMI du la tënk. Mais fu ñu jëm nii mooy FMI dinañu tënk, dinañu noot, te la FMI bëgg dinañ ko def pour mën a am au moins financement yoo xam ne dina mën a dimbali pour ñu mën a teg
dugg. Très bien, ñu waxtaanee leneen lu soxal bi la jotaay xibaar di xeexum sinébar si ak nag blanchiment de capitaux yi. En tout cas Sénégal def na si ay jéego ba looloo sabab sax mu génne ci liste grise bu GAFI, di Groupe d'action financière. En tout cas loolee moo gën a fës si rapport bi nga xam ne rapport bi GIABA la, bu Groupe intergouvernemental d'action contre le blanchiment d'argent ci Afrique sow jant. Seen ab rapport boobee nag démb la ñu ko doon présenté ambassadeurs yi bawoo ci réew yi wuute ak it nag taskatu xibaar yi. Fii la woon ci diwaanu Ndakaaru. Gis nañu kon réew yu bari ñu ngi def ay jéego ci xeexum lu ni mel, waaye nag nee nañu faw ñu gën a nag renforcer li nga xam ne mooy seen xeex bi, ndax nag des naw xam bin ñu ànd Cheikh Younoussa Baldé, Habib Dia.
Atum 2024 bi moo yemook njeexital ñaareelu cycle évaluation mutuelle soxol réew yu bokk ci GIABA te ñu démarré ko ci atum 2016. Mu di évaluation yoo xam ne ñu ngi ko jëmale ci lépp lu nekk conformité technique ak it efficacité.
Dois dire que le défi
Défi bu gën a mag bu ñu war a relever mooy fexe ba dirigeant politique yi engagé wu bu baax a baax, surtout ci wàllum législation ak ci wàllum woote ay loi ngir xeex
que sont le blanchiment de capitaux et le financement du terrorisme.
Guerre, blanchiment de capitaux, financement de terrorisme doon na ay jafe-jafe yu métti ngir koom ci réew yu bëri, rawatina ci Afrique de l'Ouest. Tey jii nii faw ñu amal ay daan yu am solo ngir xeex délinquants financiers yi.
Je dirais que peut-être
Yoon bu gën a gaaw ngir relever défi yooyu mooy faw ñu amal ay poursuites judiciaires, ay condamnation ci lu soxal blanchiment de capitaux, guerre ak financement du terrorisme, waaye it fexe ba confisquer bépp produit boo xam ne dafa bàyyeekoo ci wàllu woowee. Tant que defuñu li ni mel, xeex bi di jur résultat yi ñu bëgg.
Si ils ne sont pas.
Rapport bi tamit jot na def ay recommandation yu am solo ci noone ñuy sàkku ci GIABA mu dolli plaidoyer bi ci OHADA ak it ci législateurs nationaux yi, waaye it mu fexe ba yokku assistance technique ak it financière ngir gën a ñoŋal xeex bu ñuy xeex ger ak lépp lu nekk blanchiment de capitaux.
Voici Trafic News.
Muntaga Aba Diatta ñoo nekk ci tali bi. Nuyu naa leen foo leen tollu jamono ji.
Jamono ji lay jaaree du côté de la foire nekkul lu yomb lool, surtout nag yéen ñi bëgg a bàyyi ko sur la VDN 3 wala sax ngeen jaaree ko du Terre de Yoff wutali foofu le. Jàppale ni à l'approche faaw rek ngeen daal di nekkandiku, ndax oto yi takku nañ ba tax na rek da ngeen obligé ngeen teggi seen tànk ci pédale bi laata rek ngeen di dépassé fi nga xam rek moom moo di échangeur bu Sénégal Japon. Ci suuf nag naam am na ay jafe-jafe, mais taxu koo métti lool. Bu dee nag da ngeen bëgg a choisir fi nga xam rek moom moo di la route de l'aéroport wutali du côté de Yoff wala sax aéroport militaire bu Yoff foofu le, jàppale ni laata ngeen di dépassé échangeur bu Yoff rek moo amoon quelques lenteurs, ngeen bàyyi ko xel. Dans l'autre sens moom jàppale ni amutoon benn Jafe-jafe, la voie était libre dégagée sur ce trajet, Abba Diatta.
Voilà, merci beaucoup pour ceux qui ont choisi la route des hydrocarburons. Bu fekkee da nga bàyyi ko du côté de Kappa, bëgg a progresser wutali rond point Square, des ralentissements noo lay xaar ci axe boobule au niveau de Virmo, de passage à niveau bi boo ko dépassé, tali bi jagadi lool, wu lompañal bu baax dem bay dëkk bi pour ñu bëgg a dem Espoir. Jaar nañ sànq rek échangeur bu Hann jëm Kappa aussi, foofu la ça se complique au niveau du service technique, mais les hommes en bleu sont là-bas pour gérer la situation. Au niveau du rond point MG, jaar nañ fa aussi, ñu bàyyi fa quelques ralentissements, ñu bàyyi ko Mariama Niass, jaaree noonu échangeur bu Hann jëm Colobane, la très grande affluence. Fekkee den bëgg lu gaaw, mën ngeen ko jaaree bretelle bu HLM, bu ngeen wàccee pont bi, su ko defee mën ngeen jaaree ci corniche HLM bi utale Colobane. Foofu la c'est dégagé, ça circule tranquille, Mambay Ndiaye.
C'était Trafic News.
Ñu xuus ci xibaar yi wutali sa pencum ndaw yi réew ma. Ñeenti ci ay proposition de loi jot na jàll démb sa Assemblée nationale. Jàppale ne bokk na ca loi bi nga xam ne dafa soxal aaruk ñi ñëwee ay lanceur d'alerte di yoolemaan yi ak it accès à l'information. Mu mel ni kon nag jot nañu ko adopté bu mujj bi, ñoom député yëpp ca ànd. Ministre bi nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllum yoon doon te jàkkaarloo député yi, moom mu ngay xam ne kon daañu def seen kéem kàntan dalal xel yi ci wàllum transparence waaye it bonne gouvernance jëm ci finance publique yi. Leeral yi ak Dame Ndiaye, Germaine Dior.
Jot ay xabaar saa soo ko bëggee tamit, wote nañ ko ci Assemblée nationale. Loolu le nag, jubluwaay bi mooy fexe ba alalu askan wi fu ñu koy dugal muy leer.
Loolu yépp day wane rek ni amul lu ñuy nëbb, te suñ sañoon lépp leer nañ. Te wolof day wax ni ku aj du bëgg ku teen. Ñu nit daanaka dañ ñu aj, waaye ragaluñu aussi tamit ku teen, ndaxte li ñuy def ci yoon lañ koy teg.
Waaye nag moo xam lanceur d'alerte wala sax ci wàllu accès à l'information, dafa am fu muy yem.
Am na loo xam ne mooy secret boo xam ne day protéger vie privée nit ñi. Am na secret yoo xam ne tamit nit ñi dañuy yor seen entreprise, mooy secret industriel, secret médical, et cetera. Am na secret boo xam ne pour aar kaaraange réew mi la tamit, mooy secret défense.
Maître Aïssata Tall Sall moom di ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xam ne barreau bu Sénégal mi ngi koy jànkoonteel.
Monsieur le ministre, nos archives sont.
Monsieur le ministre, xam ngeen de suñu archive yi moom daanaka yenn yaa ngi Louga, yenn yaa ngi feneen fu ma xamut. Kon nag faw rek ñu daal di fexe ba daal di koy digitaliser ngir kenn ku nekk foo nekk boo bëggee amoo kayit nga am ko ci nu mu gën a gaawee.
Et qu'elle soit livrable presque en un clic.
Ñeenti proposition de loi daal dinañ ko fay voté ci teewaayu jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu yoon mi xamle ne juróom-ñeenti kaso yu bees danañ ko tabax ci réewum Sénégal. Rax ca dool tamit danañ taxawal ab centre national boo xam ne bi lay day saytu rek mbirum casier judiciaire.
Ba jàngat nga ciy def, Thierno Diop?
Ñu leen di encourager bépp acte bu nit def rek pour renforcer transparence bi. Parce que sànq maa ngi la koy wax, corruption dafa gangréné suñu économie pendant plus de 60 ans après les indépendances. Du noonu. Mais léegi nag Mame Mbaye, wax ju bëri ji moom jaru ko daal. Léegi xam nga, parce que man damaa defe ni yii yëpp nii sax ay formalisation kese la. Nee naa la ba tey ñun convention yi ñu ratifié ak lépp au plan international, dañoo teg ay chartes yoo xam ne nii. Léegi nag loolu y a des li ñu naan transposition obligatoire ou facultative. Réew mu nekk yow yaay xool recommandation yi ñu la defal ba nga ciy jël ak boo ci dul jël. Et sous ce rapport boo ko toppee sax ba tey des na bu baax a baax. On est loin, sori nañ ko sax, dañoo sori ci kuy doxal transparence. Xam nga lu tax léegi convention yi ñu ratifié, xam nga lu mu la wax? Poste yi bëri xaalis yi nii am ah koo fay nommé, ñàngam daf ko war a mat. Déggoo ma de, poste yi nga xam ne dañuy brasser xaalis bu bëree bëri.
Boo fay nommé ndàng mi dafa.
Ñàngam dafa war a mat. Kon heure bi war a fekk ñu dàq Ngagne Demba Touré, parce que fi ñu ko nommé muy enjeu bu mag a mag, le secteur des mines.